Sabablu leen te bu leen sukkandiku yëngu-yëngu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateur ak téléspectatrice yi baaxoo di suivre seen télévision Bantamba TV, ñoo ngi leen di nuyu. Yéen internautes yi nga xam ni itam da ngeen a abonné mbaa ngeen di bàyyi xel bu baax a baax chaîne bi di Ken Bougoul TV, fu waay mën a nekk rek fekkati naa la fa, tàllal la samay yoxo di la ñaanal jàmm. Dellu siwaat naa beneen yoon ngir janoo ak doomi borom bàmmeel bi Ken Bëggul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy Al Mourchid. Nu jëlati benn tomb bu nga xam ni dafay soxal doomu aadama, muy benn ci jafe-jafe yi muy dund mbaa muy jàngoro yi muy woyaale, bu mu ci mën a doon. Ken Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy dinañu wax lu ci nekk lan moo koy faral di sabab ak itam yan ñooy saafara yi. Sëriñ bi, balaa may indi tomb tey rek, mën nuyu la nga nuyoo ko askan wi nuy seetaan.
Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu Yàlla suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Tomb bi ma indi tey, saa yu ma ci ñëwee rek dafay mel ni géej, dañu ci cof tuuti ba yeneen jamono occasion mayaat ñu ko ñu ñëwaat ci. Moo waral tey ma delloosi tomb bi ñuy wax seet. Seet dafa am place bu yaatoo yaatu ci wàllu faj, moo waral ñu koy faral di delloosi ngir nit ñi mën ci di gindiku, ndax nag ñi koy def ci réew mi bari nañu lool. Ndax ñi ngi wéy di gindi askan wi wala dañ leen di réeral, loolu moom du ci ñàkk. Moo waral waxtaan yu ni mel dina gindi askan wi ci lu yaatoo yaatu. Sëriñ bi, su ma ñëwoon ci wàllu seet, ndax mën nga ñu ñëwaatal ci dëgg-dëgg lan mooy seet?
Waaw, moom day balaa ñuy door rek may jéggalu wax dëgg Yàlla patient yi nga xam ne semaine yi yëpp dégguñu ma woon, moo xam ñi fi amoon ay faram fàcce, moo xam ñi fi amoon garab, moo xam tamit ñi fi amoon consultation directe bi. Dama xawoon soti rek, xawoon génn tamit génn bu xaw a sori tuuti, moo tax. Moo Yàlla dogal na dem nañ ci jàmm, ñëw ci jàmm. En plus soj bi tane na bu baax nag, te loolu ak àdduna tamit ñoo ànd nag, ndax nawet moom buy ñëw parfois mu ànd ak yoo xam ne waaw, ñii seen yaram dana ko àttan, ñii seen yaram du ko àttan. Waaw, yooyu yëpp da ci jouer parfois. Waa xam nga wàllu seet, pour man nit képp kuy faj laataa ngaa faj war ngaa mën a seet. Waaye tamit képp kuy seet, nit mën nay seet te moom du mën a faj, loolu mën naa nekk. Nit tamit mën nay gis di xam li ñëw, waaye du xam kañ la ak naka la. Nit tamit mën nay def listixaara gis ñu won ko, mais le problème mooy liñ koy woon, xam nga liñ lay woon ci nelaw en général, yow nit ni nga ko xamee duñ la ko wonee noonu, dañ koy contraire. Maanaam boo doon soxla ndox ne may ma ndox ma naan, xale ñëw tànk ndox jox la, da ngay xam ne da ngay naan. Waaye tey soo ñëwoon sa biir saal fekk fa nefere yi nit, exemple, da nga naan woo leen nit ñi ñëw bale ko dindi ko mu set. Te pourtant bu dee ci listixaara wala ci seet, soo ko gisee mooy li gën ci yow, parce que mi ngi lay xibaar na wërsëg mi ngi ñëw sa loxo. Moo tax ñoom seeni mbir day am contraire ak ñun ak nit. Beneen ba mooy Ci biir seet am nit ñoo xam ne seeni mbir day daw ci ay heure, ñi seeni mbir di daw ci ay waxtu, ñi seeni mbir di changer ci ay minutes. Kii mbiram di daw ci ay heure wala ci minute, pour nga xool mbiram ci mbiru petaaw dana xaw compliqué, pour nga xool mbiram ci mbiru ndox dana xaw compliqué, pour nga xool ko ci mbiru suuf dina xaw compliqué. Mais suuf tane na ak kurus. Pour nga xool ko tamit ci ruuxaanu jinne mën na nekk, mais bu PV bi changé doo am retour. Waaye tamit bu dee Yàlla def na sa connexion ñu validé ko, sa ruuxaan nangul la. Donc am na ñoo xam ne ñoom seen rapport duñ joxe rapport 24 heures wala une journée, rapport 41 jours lañ lay jox ci xew, parce que boobu moo gën a wóor yi des. Waaye ñoom it ci biir seet am ñoo xam ne seet gi yëpp ñaar moo leen ci ñor, mooy butéel bi ñu suul gerte sànni ko sama buntu kër, kan moo ko fa def? Wala boog ñëw naa sama bureau fekk ñu tegal ma fa xaatim, lan lay wundu? Wala fekk naa tamit ñu tuural ma deret, kan moo ko fa def? Parce que yooyu bu dul dara tamit dafay jaxase parfois bopp nit ki. Waaye xel bu jaxasoo rek sayaatin moo ci rax. Ban sarax moo war a tax loolu puus dafa am à part. Kon seet noonu la mel ci tamit ki gént mbir mu jaaxal ko, liñ ko woon xamu ko, mu xëy di firul ni gént ak seet bokkatuñ ba léegi. Ay comme pencum réew Sénégal lañ nekk léegi, yëpp ay aspect la yoo xam ne ku si nekk waaram mi ngi koy bay, wërsëgam mi ngi ko ciy jël, ku nekk na nangul sa moroom lim nekk rek. Voilà, sànni ma baagi ma jaajëfal yaay Fatima.
Mu ngoog, jërëjëf sëriñ bi, ñoo ko déggandoo, kenn bëggul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy, introduction bi mu def ci wàllu seet. Gis ngeen solo si. Ñiy seet bari nañu, li ñuy seete itam bari na, anam bi ñuy seete itam wuute, ku ci nekk ak sa méthode bi ngay seete. Mais tudd nga ci sa biir wax léegi ni nit dinay gis te du seet. Ndax kon mën nañu jàpp ni seet dañu koy jàng wala Yàlla daf koy maye rek?
Waaw, mais am na seet yoo xam da nga koy jàng, soit que nit jàngal la wala jinne jàngal la rek, mais yëpp ngay jàng. Bi la nit di jàngal, da ngay nekk sa maam wala sa yaay wala sa baay, mu di ko liggéey di la jàngal ngay xam, wala soit que mu jox la ismu muy secret, nga am sañ-sañ woo ci ruuxaan mu uy si la, mu jàngal la, nga soxla laaj ko mu tontu la, wala ñu jàngal la bu kurus nga man. Kon seet dañ koy jàng, soit que nit jàngal la ko wala jinne jàngal la ko wala ruuxaan jàngal la ko. Moo tax parfois di nga gis suñu mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yëngu ci wàllu média yu bari, ci côté wàllu làmb wala côté wàllu match foot wala côté wàllu naar bi. Man laa wax ne làmb sàngam diw day daan sàngam. Parfois bu ma gisee ci yenn télévision yi tamit ñu teg leen vaar, dana mën a xari, waaye ci biir dafa am sew-sew boo xam ne ñoom ñu koy teg ci télévision yi comprendre luñ loolu ñoom. Ah oui, parce que moom liñ ko woon, ki ko woon kan la, soit mu nekk rawaxaan, jinne, wala mu nekk lu ko rabam woon. Mooy li ma la yàgg wax ne la, maanaam mën nañ laa woon ba noppi, diggante bi ngay waxee PV bi changé waat na, mais moom yëgu ko. Léegi yow bi ngay joxe rapport yi ci média boobu, li nga gis dëgg la, waaye bi doon données yi di changé yëguloo ko. Déjà yow li nga wax dëgg la, ndax moom la ñu woon ba nga gis ko, mais mbir yi changé na. Mais diggante bi muy changé waatee, yow amuloo retour boobu. Parfois tamit di nga gis mbir mu leer, Man nga commencé di wax muy leer, nit ñi di ko teg bët. Am ñu ñëw masqué sa biddiw, masqué sa mbir yi. Ah oui, Sénégal lu nekk fii. Moo tax Yàlla suñu borom daal moom rek moo xam ay mbiram lan la. Réew bu doy waar la nekk. Réew boo xam ne boo doon natt ñu soxoor ñi ñoo ëpp ñu baax ñi. Réew mi ku fi baax rek yaa ngi ci, ku fi baax rek yaa ngi ci risque. Réew Sénégal gi wallahi ku fi baax yaa ngi ci risque. Soit da nga am bàjjan wala nga am maam wala nga am toogaay bu dëgër, ndax mbaax moom risque la fi. Moo tax da nga gis ci ñoom ñoo xam ne danañu génn wax la mbir te liñ lay wax lu leer la, loolu la waroon demee. Mais diggante biñ la ko joxee ba pare, ba woo journaliste ba def seen vidéo ba noppi, ba wax liñ gis ba noppi, ba mën a waat, parce que loolu ñu gisoon dëgg la. Mais ci diggante bi nag la mbir yi changé te yëguñu ko. Maanaam premier souffle ñoom lañ jël ñu jox leen rapport, mais xaaruñu deuxième souffle bi lan mooy xewaat ci diggante bi. Après nag lay xew si lay xew. Donc moo tax seet du ni ko nit ñi di foogee noonu la demee, déedéet. Am na ci biir bànni aadama yi ñoo xam ne maanaam nit mun leen a seetal ba gis leen, ndax seen mbir tuuti lan la ci woon masqué li des. Soo nekkul lu ci bopp wala borom rawaxaan munoo fa am accès ci ñoom. Day am. Léegi nag kooku ne su fekkee dafa am njàqare, war nga xam ne ci biir seet maanaam dëkkuwaay bii mu dëkk dafa am boroom, ba tax moom munul wér, day feebar rek. Bari ñu dëkk ci dëkkuwaay boo xam ne dafa am boroom, te foo dem seetlu ñu ne la rab la wala liggéey la wala ngelawu seytaane la, fekk ki la ko def yaa ngi dëkk moom ci biir kër gi. Ndax mi ngi ci biir kër gi dëkk, ndax ñu ne ñoom ñooy dëkk. Bari na tamit ku la wax na bi ma dugoo sama kër toxu kër sàngam ba tey mënutuma am dara. Lan mooy problème bi? Bari na tamit ku lay wax ne la avant may am soxna sama mbir da doon leer, may am lu ne, mais bi ma takkee soxna ba léegi mënatuma am dara. Ñii ne la maanaam bi may takk soxna sama première soxna maa ngi am lépp, mais bi ma takkee sama deuxième femme ba léegi mënatuma wér, mënatuma dajaleti. Ñii ne la maa ngi woon Sénégal di liggéey am xaalis, mais bi ma quitté Sénégal dem extérieur ba léegi lépp taxaw. Waaw, mais li taxaw lan la? Da ngay làmb rek, ku làmb di nga mës a daj. Mais li ma gëmul mooy wër naa fépp, dem naa fépp, def naa lu ne. Mystique du nax, da ngay investir gagné, investir doo gagné. Man ngaa investir nag dem ba dernière minute mu des ay réglage moyen du fekk nga nekk ci yow, da ngay changé waat. Ndax mystique soo ko waxee rek ñett la ànd ak, mooy ruuxaan, jinne ak yi ñuy soxla nga di ko def. Te rawaxaan yooyu kenn du leen forcer, ñoom ñoo moom seen indépendant bopp. Liñ la wax ngay dem def, toog déglu leen, parce que ñoom ñooy xam li nga xamut, mais yow waroo leen forcer. Waaw, yooyu yëpp day am ci biir seet. Mais seet daal bari na tamit koo xam ne dana la wax ne la dem naa ci diw sàngam seetlu, mais sarax yi ma génne bi ma ko génnee ba tey laa am ay problème. Ci jeex sarax man nga koo génn mu indi la ay complication yu dul jeex.
Musiba la.
Ah oui, ndax mën nga am doon ci àndandoo côté kër ndey wala côté kër maam te doo ko xam, wala nga am sa bosu bopp, sa bosu soxna am bopp, nga génne sarax boo xam ne yow ñaar nga am, kenn ki nga génne sarax ki des ñëwut mu mer, wala nit xool la xam ne yow li nga yor connexion bi neex na, mu génne la sarax boo xam ne day masqué sa mbir yi, jël sa mbir ubbi ko ci kontam moom, ngay dundee yaakaar buy tas rek. Moo tax mystique man nga cee nekk xale nag, nekk ci benn temps di wax, mais di nga dem ba benn moment di nga xam ne Maanaam mag dafay am ci mystique. Maanaam di ngay màgg da nga xam ne li deretu ndaw yorul mystique. Leneen la. Soo ca tollee nag dana bari yoo daan wax di ko def, di nga ci teggi sa tànk. Fekk da ngaa commencé màgg, mature, xam fi nga jëm léegi. Kon seet la, ku nekk ak li la ñi la ko jàngale ak ñi nga xam. Man nag li ma ci xam rek lay def. Bi ma Yàlla sarax ci ndox moo ma koy def. Bi ma sarax ci kurus mën naa ko def. Bi ma sarax ci petaaw mën naa ko def. Waaye bi ma ëppal doole te mu du ma nax mooy man bi may def cet. Woo ki ma am laaj ko ne ko diw sàngam doomu diw ak diw, wëral ma ci jéeri ji, jaww ji ak suuf si, lan mooy gàllankooram ak lan mooy sabab bi ak yan ak yan mooy tax loolu laqarti ko. Li ma wax rek laa lay joxaat, du ma ko yokkal, du ma ko wàññi. Sànni ma baag yi ma jaajëfal yaay Fatima.
Mu ngoog, jërëjën jëf yéen ñuy seetaan Bantamba TV ak internetu Kenn Bëggul TV yi. Ñu leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ci bi lépp chaîne, ndax nag danay waral émission yi Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy def benn du leen ci raw, ndem sopp na Yàlla. Kon nag tey ñi ngi waxtaane wàllu seet. Lan mooy seet? Kan moo war a seet? Lu waral seet? Ñiy seet nag ci réew mi bari nañu lool lool sax, waaye ñu ci bari man damay jàpp ni rek barigo bu feesul lañu, ndax nag barigo bu feesul moom faw kalang-kalang ja bari, waaye ya nga xam ni fees nañu dell, lu mën a yëngu itam ñoom doo leen dégg. Ndax kii ngeen janool nag di Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy, léeg-léeg mu déy la lu nga xam ni danga naan ndaka la nit mën na xame lu mel ni ci réew mi ba noppi ni dégg ak moom. Loolu nag ak njàmbaar pur la, yal na Yàlla mottali. Ndax dafay faral di wax ni ñoom ñi nga xam ni ñooy yëngu ci wàllu faj dañu war a amee li ñuy tuddee bàmmeelu biir. Mu ngoog, kon nag xanaa ma fàttali leen bés yi nga xam ni ci la Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy di def consultation. Lundi la, mardi, mercredi, jeudi ak samedi, 10 heures ci suba ba 13 heures. Bés ak waxtu yi ma la wax, boo fi ñëwee di nga janoo ak doomi borom bàmmeel bi Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy, mu seetal la, wax la fan ngay jaar ba mën a saafara say mbir. Yow mi nga xam ni itam danga sori, doomi borom bàmmeel bi daf lay defal consultation à distance. Wooteel ci numéro yooyu ngay seen, ndaw yi daañu la taxawu ba nga jot ci doomi borom bàmmeel bi incha allah. Sëriñ bi, kon nag damay yemale foofu xaaj bu njëkk bi ci wàllu seet, ma indi beneen tomb bu am solo lool, rawatina ñun jeunesse bi, muy wàllu këyit. Su ma waxee këyit nag, lépp luy aju ci wàllu këyit nit di ko soxla rek dugg na. Moo xam voyage la wala bërëbu liggéeyukaay yi, këyitu mariage, diplôme bi nga war a jot, concours bi nga war a def, yooyu yëpp dafay dugg ci tomb bi. Waaye nag rawatina ñi nga xam ni dañoo bëgg a tukki, mbaa nu tukki bëgg a liggéey, mbaa ñu tukki bëgg a ñibbisi ci réew mi, mu jur ay jafe-jafe daal ci wàllu këyit. Ban leeral nga ciy indi?
Waaw, daa am ñoo xam ne Yàlla dafa bind man nañoo yor lu ne ci alalu àdduna, waaye duñ génn seen réew, ndax ñin ànd ak bugguñu ñuy génn. Am ñoo xam ne seen mbir ci génn la nekk, faaw ñuy génn. Ñooñu tamit bu dee dañoo am gàllankoor pour génn, faaw nga jàppale leen ñu mën a génn. Ñoo xam ne boo ne mbiru këyit rek mooy ki xas a génn Sénégal war a soxla këyit pour liggéey. Donc yooyu tamit dina am, waaye en général bari na loo xam ne dinañ ko tuumaal kayit, di ko tuumaal rab. Ma yàgg wax fii ne ñoom buñ mënoon lay dana layil seen bopp. Bari na ko génn fii dem ne la 10 ans maa ngi topp kayit mu të, li bloqué kayit bi mu ngi ci réew mi fi toog. Te boo xoolee ba ci biir génnul ñoom seeni mbokk, parce que xeex bi fa lay amee, rayante ba fa lay amee, du fi tekkee fa lay amee, Kujjante gi fa lay amee. Waaye Yàlla lu am gàllankoor rek moom am na solution. Donc su fekkee gàllankoor dafa am ci mbiru wàllu kayit, Yàlla yor na solution yi. Sarax mën na koo régler, yi gàncax mën na koo régler. Waaye yi koy gàllankoor d'abord yan la ba pare? Faru rab dana koy def, coro rab tamit dana koy def. Dina tax nit ki lu mu yaakaar ci wàllu këyit du sotti, lépp mu bloqué ko. Loo dugg tey suba nga duggaat ci gën la ko gën a pur. Lu ñëw sa loxo mu naaw walal ko comme ngelaw, dara du toog, mais danga koy laqarte mu dañ. Beneen tamit dana ko indi mooy yaram boo xam ne dafa umu, wala yow nga jàpp ne maanaam bëgg ngaa investir lépp, war a am lépp, mais sa yaram ci boppam sañoo cee def yenn yi, ba pare bëgg àgg fu nit ñi àgg, loolu tamit mën naa xaw a bañ a yomb. Ndax yaram moom yëre bu ñu tooyee la rek, da ngay xocc ndox mi mu tooy, xoojuloo du tooy. Yaram fendi wow nga diw dem sa yoon. Waaye bu fekkee da ngaa bëgg yow lépp nga di ko lijjanti, di ko teg ci teg dil ak xel, Yàlla mën na kaa sottal nag, waaye mbir yi du demee noonu. Donc gàllankoor yi nit lay dal, mais nit tamit day nangu dogalu Yàlla, parce que parfois dana am mbir bu lay dal fekk yow mooy li gën ci yow, fekk kayit bii nga doon yóotu yow soo ko jotoon mën naa am ci avion nga war a des, wala fekk soo ko jotoon soo génnee réew mi doo dugg si wat. Ñaata nit ñoo génn tàggoo tukki ñëwaatuñ? Ñaata nit ñoo am kayit ci àdduna bi pare jëlee fa feebar boo xam ne mënuñ koo fajatooti, kenn mënul faj feebar bi. Lu ko jaroon boo leen waxoon tey bàyyil kayit bi te wér, ñu jox la wér gi. Kon nit ki bul ne maa ngi topp kayit bi rek affaire bi dëgër, wala tamit def naa lu ne, songu naa fu ne, Yàlla xamul lu war lu jot la xam. Jàppal rek te bàyyi, bés dina ñëw Yàlla nangu la incha allah ci kàttan suñu borom. Lii rek laa gëm de. Sànni ma bàggi ma jaajëfal yaay Fatima.
Macha allah. Jërëjëf, mu ngoog. Kon nag yéen a ngi janoo ak doomi borom bàmmeel bi, kenn bëggul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy. Yow mii bëgg a janook moom nag, benn adresse rek la kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy am, muy Dakar, poste Thiaroye, table Tivaouane. Numéro téléphone yooyu ngay seen, waxtu woo ci wootee ndaw ya ngay jot daañu la taxawu. Bés yi muy def consultation lundi la, mardi, mercredi, jeudi ak samedi, 10 heures ci suba ba 13 heures. Mu ngoog. Sëriñ bi, point bi nuy waxtaane muy jafe-jafey këyit yi nga xam ni nit ñaa ngi koy faral di am. Ñu ci bari balaa ñoo jóg ngir ñaan lu ji rek dafa fekk na jafe-jafe yi ak leen fu nga xam ni mënatuñ ci dara. Ndax mëneesu la fàggu wala fagaru ba jafe-jafe yu ni mel du lay faral di gàllankoor?
Waa nit ñi bariwul ñu amul jafe-jafe. Dafa am jafe-jafe yuy dajaloo ba bloqué am ba soog a jóg. Waaye jafe-jafe ak bànneex ñooy ànd, soit que dina ñëw di demaat, kon mi ngi lay jox mise en garde pour ñu la jógal, mais yow yaa ko dul bàyyi xel. Léegi su demee ba ne la tërëf ba jàpp la, sa ngay bëgg a profité mbir yi. Soo boobaa ni nga koy yàkkamtee mu gaawee demee noonu, mën na bañ a yéexee noonu. Moo tax ma yàgg a wax ne ki nekkul ci problème yooyu noonu, defar koy intervention moo gën a yomb ci xas àgg fenn fi. Loolu dafay am. Sànni ma bàyyi ma jaajëfal yaay Fatima.
Mu ngoog, jaajën jëf yéen ñi nga xam ni yéen a ngi suivre Bantamba TV wala internetu Kenn Bëggul TV yi partout dans le monde, ñi ngi leen di jaajëfal ci seenu kóolute. Kon nag ñaari tomb yooyu la ñu indi woon tey, muy wàllu seet Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy, indi ci ay leeral yu am solo. Ñaareelu point bi di ñi nga xam ni dañuy faral di am jafe-jafe ci wàllu këyit, rawatina nga bëgg a tukki, mbir mi jafe lool. Loolu yaakaar naa ni bari na lool ñu nga xam ni loolu gàllankoor na leen bu baax a baax. Yàlla ngi dogal ci kàttanam Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy, ñi jëflanteeg moom ci wàllu këyit dañuy foog ni moom loolu rek mooy domaine am, ndax macha allah jagle yi ko ci Yàlla may.
Moom ku ci nekk ak la lay yéem ci moom, macha Allah, yal na Yàlla gën ko sàmm. Kon nag sëriñ bi, xanaa rek ñu yemale fii xaaj bu njëkk bi, ñaareelu xaaj bi ñu indi actualité incha Allah. Actualité bi dama koy delloo ci wàllu làmb. Ñaari ay bés yi nu génn am sa ñaari dëkkandoo yu doon bëre, ku ci mel ne Liss Ndiago ak Siteu, ci diggante Ada Fass ak Balla Gaye 2. Avant ak après combat bi itam bari na coow lool. Ban jàngat nga ci def?
Waaw, àdduna day ak coow ñoo ànd. Xañ na la 19 ak le 20 yëpp ay événement la woon ci banlieue susu jàmm gën, ndax jàmm gën, Jaksaaw, Tabla Tivaouane, Poste Thiaroye, Sips, Kër Mbay Fall yëpp, Kër Massar yëpp banlieue la. Donc wax dëgg Yàlla, moo tax bu fi lambu amee tamit da nga koy yëg. Donc le 19 Yàlla dogaloon na entre Liss Ndiago, Ada Fass. Yàlla mi joxe ndam sarax na ko Ada Fass, Yàlla na ko muurloo. Xaj na ki nga xam ne mooy Liss Ndiago, Yàlla na def mu nekk mbujjantalu defetam, parce que la ma la yàgg wax ne làmb ba nga ne làmb la wax ci jeex.
Waaw.
Làmb, baatu làmb ci wolof laa wax, nun koy firee ci wolof làmb mooy jël sa loxo teg fan.
Làmb daal.
Làmb li ngay làmb ke mën ngaa daj, mën ngaa bañ a daj.
Waaw.
Boo dajee sa wërsëg la, boo dajul bés boobu du sa bés. Waaw, da ngay demat waaj ñëwaat. Kon nag moom it Liss Ndiago Yàlla na fa jafe di yem di des ci carrière am, Yàlla na rafetal yoon wi yëpp incha Allah. Bu dee beneen ba sa topp moom, ah, mu ji combat Balla ak Siteu ba, moom it làmb la rek. Di féliciter sama mbokk mi Alaaji Maguette Mbeng, seen naa ko keroog muy sibili rek, yëkkati loxo yi rek, ma koy ree rek. Boobu ba tey maa ngi ko bëgg a woo, mënu ma ko woo. Alaaji Maguette Mbeng làmb rek la bëgg ci xol bi ndeysaan. Waaw, Yàlla na Yàlla dëgëral ko moom it te Yàlla kàttanal ko. Waaw, wax dëgg Yàlla tamit mbërëm doon bëre mu am ci ndam, te wax dëgg Yàlla moom ndamam sama ndam la. Donc Balla tamit wax dëgg Yàlla man ku ko daan supporter la, ku ko daan supporter la. Te ba ma ko daan supporter tamit daanaa la wax ne la depuis combat ak Coly Faye, Ousmane Diouf, Ousmane Diop, Issa Pouye, ba combat Baboy, ba combat Tyson ca koor ga, ba combat ak Yékini, yëpp stade laa ko seetaanee. Su ma juumul combat ak Tyson dañ ko seetaane stade ñëw um koor. Combat ak Yaxya Diop Yékini la même chose. Donc parce que tolluwaay la woon, mais wax dëgg Yàlla ma wax ne bi réew mi tolloo fenn fi soxla leen ñoom dañ leen a gisul woon moo tax te ñun population bi dañ leen soxla woon boobu seen soutien. Man nag wax dëgg Yàlla ci boobu laa retiré wu ci côté wàllu supporter ci yooyu noonu. Waaw, parce que nit ki ku nekk dafa am loo gëm quand même. Terewul tamit làmb bu amee dama koy seetaan. Te wax dëgg Yàlla mbër la boo xam ne jox na ay supporter am ndam yu dul benn yu dul jeex. Làmb nag noonu la, tey da ngay am suba nga ñàkk, ay jamono mu neex ay jamono mu naqadi. Waaw, day àndaat ak ay mbokkam rek dem waajaat ñëwaat. Yàlla tamit tegal ko xat-xat yi te li des ci carrière am tamit Yàlla neexal ko. Ak ñi nga xam ne tamit ñoo doon def taxawal édition yi, mu di bépp promoteur tamit yi nga xam ne ci doon dugal seen loxo ñoom it Yàlla may leen kattan buy tax ñu gën a mën di jekku yëf yi, ak journaliste yooyu la jàppale, caméraman yeeg technicien, parce que làmb ak loolu ñoo ànd. Donc te lépp foo la ndax Sénégal lay des. Kon nag Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi biir ak biti. Sànni ma baagi ma jaajëfal.
Mu ngoog kon nag la ñu war a wax jeexul waaye waxtu wa jeex na.
Sëriñ bi, nga tàggoog askan wi ba beneen.
Bàkk tey sargal Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, ku mu am rek Yàlla na raw. Wa ma salika ala llaahi bi azizin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Gën sa gan dem di tuumaal Yàlla ak